Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey nag damay wax ci Ousmane Tounkara, duulam yi mu nekkee ak fen yi mu nekkee, mu bàyyi ko. Moom nee na Youssou Ndour ba muy tëgg Bercy, ah, Macky Sall 2 milliards la ko jox, moo fayal ñi nga xam ne ñoo demoon, moo leen fayal hôtel, moo leen daggal ay bee, te jënd na ay bee yu bëri. Mais man ñi koy wax ñëpp, kenn génneeku ci preuve, du moom, du ay moroomam. Man xam nga ne man moom kuy contre, xam nga fa ma féete ak fa ma far, mais bu dëgg jotee damay wax dëgg. Youssou Ndour mi ngi liggéey, yor na ay milliards am na xaalis. Yaa ngi dégg? Yow lan ban importance nga amal Sénégalais? Ousmane Tounkara saaga ndey, toog di saaga fi nga saaga. Youssou Ndour nag am na, amal na njariñ askan bi, am na njariñ Sénégal, parce que drapeau Sénégal yóbbu na ko fu nekk. Benn problème la Youssou Ndour am, muy dafa war a gestu jeunesse bi. Jeunesse bi la war a gestu, parce que jeunesse bi dañ koo bëgg, am yaakaar ci moom. Yaa ngi dégg? Mu am mu leen di bàyyi xel. Loolu lekk ku koy wax, loolu nga koy conseil. Mais moom amal na njariñ population bi, parce que drapeau Sénégal mi ngi koy yóbbu fu ne ci àdduna bi. Yow ban njariñ nga am Sénégalais yi? Toog di saaga rek, toog sa oto di saaga ndey, di fen rek. Nga naan Youssou Ndour, ah, dafa sàcc xaalisu gouvernement bi, daa sàcc nangam. Yow yaay sàcc bi. Youssou Ndour kenn mësu koo condamné. Bu ngeen demee ICE immigration, da ngeen gis Ousmane Tounkara ngay bind, mooy njëkk a ñëw ak nel bi net tuunu golo, mooy njëkk a génn. Sàcc bu mag la, 200 oto la sàcc, 200 oto, ay Range Rover, ay oto yu gën xamul. Moom, ah, Habib Diallo, ah, ak Lamine Sakho, ñoom ñoo àndoon, ñii ñoo doon sàcc ak yeneen ñaar, ñu jàpp leen, àtte leen, moom ñu tëj ko, ñu condamné ko. Kon yow yaay sàcc bu mag bi. Yow da ngaa sàcc ban tëj la. Youssou Ndour kenn mësu koo condamné. Yow da ngaa sàcc ban tëj la. Su ngeen demee ICE immigration, loolu du fen, Amérique ñëpp ko xam, ñi nekk Amérique. ICE immigration, da nga naan Ousmane Tounkara rek fang lay def ak ñi mu àndaloon di sàcc. Sàcc rek moo doon liggéeyam, xoos ay oto, sàcc ko daw. Afrique lañ ko doon jaayee, Amérique lañ koy sàcce, dem jaayi ko Afrique. Yow da nga am loo wax kenn? Bàyyil Youssou Ndour, amal nañu njariñ. Yow mu amuloo kenn njariñ, toogal foofu di saaga rek, da ngaa tardé.